Jàkkaarloog Balla Gaye, Balla Gaye 1 wax ko ko. Tey nu dem ba jamono rakkam koo xamante ni moom dañ naan moo Balla Gaye ko mag taxaw wax Balla Gaye: "Maa la mën, maa la ëpp doole, dama lay daan ba pare une minute laa la may." Lan nga gis foofu?
Balla ñor na léegi.
Balla ñorul woon kon.
Nee non, ñorutan, léegi la ñor.
Lu tax léegi la ñor?
Fi mu ñore la ñor jot. Balla dafa bëree ki moroomam ba ñu jeex, mu daan ay magam ba ñu jeex, mu may ay magam ay rakkam sens. Léegi Balla tollootul ci maye ay minute. Balla amatul lu muy prouvé ci làmb ci mënut a daan mbër benn jël bu bokkut ak bi mu daanoon ba pare. Boy Niang moo toll fa Balla Gaye toll woon ci yëngu ak deret ju tàng ak bëgg a doon roi des arènes. Kooku moo war a jël wax ji, moo jël ambiance bi, parce que loolu moom la laaj.
Moom la laaj.
Waaw, loolu Balla fi mu taxaw foofoo baax, Boy Niang fi mu taxaw foofoo baax.
Ndax Boy Niang dina jëfe li nga xamante ne moom la wane ci signature bi?
Wax la, mais jàpp mën dina ko jëfe, parce que deegol sama mag ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér, waru koo bàyyi mu jëfe loolu.
Ah.
Waaw.
Noo jàpp ne Boy Niang mën na ko bëree, papa?
Boy Niang ni mu mën a bëree daan Yàllaa ko yor. Bu fekkee doole ji war a am ci moom am na ci moom, ak bëri bi war a am ci moom am ci moom. Bu arbitre soufflé, su ko neexee mu léewtoo dem gauche dem droite, taxaw saw dëggal boppam.
Moom Boy Niang.
Waaw, parce que képp kuy bëreeg Balla Gaye ci àddina mu xob la nga déclenché arrière, da lay buub.
Bu la gëddee nga daw.
Bu la gëddee nga daw. Ko gisoo ku mu mës a gëdd, xam nga Balla 80% yi ci saako yi la lay, ci kaw saako yi la lay daan. Parce que su la gëddee nga taxaw ngeen bëree, mais bu la gëddee nga reculer rek, làmb ji jeex na. Mais nag comme bi yoon man li ma gëm, ndax sama ñaari doomay bëre, doomi deret ak doomi xol. Boy Niang, man d'accord naa 100% ci li mu wax, Balla d'accord naa 100% ci li mu def, parce que Balla wutul dara ci làmb. Balla honneur ak xaalis rek lay wut léegi.
Waaw, mais lu tax nga d'accord 100% ci li Boy Niang def, loolu la war a def?
Parce que Balla loolu la doon def ay magam. Boy Niang su dikkee loolu Balla leen yoon moom la ko war a fay. Non seulement kuy journaliste ci ngay waxtaan fi mu ne ci une minute bi mu ko may. Kuy journaliste ci sëkkatal bi mu ko sëkkatal ci ngay waxtaan. Parce que ñaari mbër yooyu, xawma lu leen promoteur bi fay, mais war na leen a dolli.
Ñoom ñaar.
Maa la wax loolu, jaay nañ combat bi jaay bu rëy rëy rëy. Ay ndaanaan lañu. Mag ak rakk lañu. Balla itam, xam nga Balla li mu doon defanteeg Tyson, di ko defanteeg Yékini, di ko defanteeg ay ñoom Modou Lo ak ñoom Bombardier, dootu ko def. Lamb day am at yoo xam ni boo ko ci defee, boo defee 25 combats wala 27 combats, am ci cinq défaites, am ci 20 victoires. Dégloo rek ngay def léegi, parce que Balla li muy def mooy bàyyi bis bi Boy Niang, parce que bis bi Boy Niang.
Papa, nga jàpp ne Balla yëgul ni tamit aussi xale bii moo ko ëpp doole? Na mu daan yëgee ni dafa am doole ba tax mu jàkkaarloog magam yi di leen may minute, est-ce que yëgul ni xale bi fi mu toll nii ba may ko minute doole la?
Fall daf ma waxoon ni ma làmb du ak maas dabante la. Doole moom bala nga koo xam ñu jàppante.
Ñu jàppante.
Waaw, kenn ku ne téye sa ngembal moroom, foofu la doole yi feeñee. Waaw.
Arbitre sifflé na ñoom ñaar.
Bu arbitre soufflé, Balla daf koy déglu, tàllal ko loxo.
Na mu
Boy Niang ne tekk, wàcce garde.
Wàcce garde.
Waaw.
Est-ce que wàcce garde wóor na, papa?
Non, foofu loolu Boy Niang xam na li muy def. Attention. Macha Allah, sama xaalis xii na Boy Niang du réer ci bëre de. Dafay def lecture de jeu.
De jeu, waaw.
Ci télévision yi ma wax yépp, wax naa ni Boy Niang ci boppam na def ci xelam ni Balla Gaye du Tapha Tine, Balla Gaye du Sa du Lac de Guiers. Waaw, Balla bokk.
Est-ce que ñooñu ñu bëri nee nañu ñooñu ñoo gën a difficile, comme ni ko Père de Gaulle di wax, nee na bëreeg Balla Gaye gën a yomb bëreeg ñeneen ñi?
Mais wax na dëgg. Balla déego yow itam déegool ndaanaan la, xam-xam la wax. Déegool da ngay xam ne déegool heure bu ngeen masaa jàppante ci àddina say tànk jóg.
Moom Père de Gaulle.
Dafa mën a bëre lool. Bëreeg Balla Gaye li tax mu gën a yomb, mbër muy wut bokkut ak mbër muy taxaw di dégloo. Balla Gaye mësuta niil.
Day wut, waaw, day wut, day ñëw.
Ñooñu niil nañu ba tàyyi.
Waaw.
Balla Gaye mësta am arrêt del médecin, mësta am recours, mësta am Dem ardo. Parce que su la yóbboo ardo, balaa arbitre bee ñëw mu daan la mbaa nga daan ko. Soo ko yóbboo ardo, balaa arbitre bee ñëw mu daan la mbaa nga daan ko. Mbër muy bëre di am fit di bëre di wut daan ko moo gën a yomb mbër moo xam dafay sàmmi tànkam yemale ay tàccu ak yuux bokkuñu. Déggol xam-xam bu rëy la wax. Loolu déggol wax nungu woon naa ne kàngam la ci bëre, mais maa ngi door a nungu ne kàngam la ci bëre.
Nee na 5 minutes Boy Niang dina ko daan. Boy Niang nee na papa ji dafa xir rek, waaye une minute lay may Balla Gaye.
Waaw, loolu waxi làmb la.
Waxi làmb la.
Waaw, loolu waxi làmb la nag. Déggol sama xarita, suma doomi ndey, ñoo bokk dëkk. Maa jur Boy Niang, maa jur Balla. Waaye Balla Gaye kenn du gemb sa doom mu jëm ci moom ci état bi ma gis nii. Ne da nga dogu ne dana ko daan, parce que daan Yàlla ko yor. Làmb da nga ko moom ba ñëw ci làmb ji ñu nangu ko ci sa loxo.
Dëgg la.
Fi mu ni ndax Olof Njaay dafay wax ni ku ñeme dañ laa déey, mais làmb da nga ko moom ba juggu stade, ba làmb ji arbitre war a siffler ci 15 minutes nga ñàkk ko. Xanaa xamuloo ni Gris Bordeaux dóor mu daan la indi woon ci Balla Gaye. Gris ba 7 heures ba 6 heures Ci ngoon, 6 heures ci biir arène nationale.
du matin. 18 heures.
Dóor mu daanu la yor. Maa la wax loolu man. Demuma ci cumikaayam, xawma këram, xamul sama kër, xawma koñ bu mu dëkk ci Faas mbaaw, xawma fële mu dëkk, xawma benn sëriñam. Mais li ma xam ci làmb ak lecture yi ma xam ci làmb, man wóor na ma ne lu wóor la Gris Bordeaux indi woon ci dóor mu daanu. Mais dañoo nungu làmb ci loxoom. Waaw, moo tax làmb diway daan man duma ko wax ci benn combat, musuma ko wax te duma ko wax. Danaa ko déy nag léeg-léeg, danañ toog ci grand place ma déy gaa yi ni jël bi nii lay demee, parce que fekk topp naa ko ba sunu borom xamal ma ni ma waaye nii la war a daanoo, bu defee lii ak lii du daanu, bu defee lii ak lii dana daanu.
Nga gis tey Balla Gaye nee na làmb gi mbappat la ko jàppe, mbaadu bu ñëwee day jëm mbappat ak booy bi.
Mais attention, loolu maa ngi dégg ñi naa dafa susi daf ko xeeb.
Sous-estimé, waaw.
Mais Boy Niang amul benn mbër bu ko mën a tee xeeb ci àddina. Dama lay wax dara, ku bëree ak Lac de Guiers 2 ba ngeen dem recours, nga bëree ak Tapha Tine ba mu jeexee ci avertissement, ku la xeeb la muy def xamu ko.
Dëgg la.
Man maa la wax loolu. Attention, ndaanaan la ah. Ndaanaan la de. Balla mooy salma cité, mais Boy Niang lamb du ak maas dabante la, dafa dab si gars yi ci lamb ji. Ku ci bëree moom su la daanee nga xam ni mbër la daan, soo ko daanee xam ni daan nga mbër. Man maa la wax loolu.
Balla.
Moom Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw, Balla sëm ñu ñor la, bokkatul ci njëgu jaam. Nee naa la Balla def na li muy def ba pare. Yàlla sunu borom nag mooy indi wërsëg. Ndax bu fekkan ni Balla du ndaanaan, dafay wax ne Sa Thiès ku ko daan du ma bëree ak yow. Mais Balla dafa xam lan mooy marketing, xam lan mooy business. Léegi Balla Gaye bëreeg Boy Niang cent et quelques millions, nga di ko bàyyi muy dem, foo ko teg te bëree sa métier?
Maa la ko wax.
Man fi mu ni doom, saa su ma xëyee, su ma demee daral, bu xar yi seeree ma jënd, bu xar yi seerut ma jënd.
Maa la ko wax.
Parce que mënumaa ñàkk jënd xar. Looloo tax Balla li mu def loolu mooy doxal làmb ji. Balla ubbi na làmb ji, waaye da ngay xool ay xele nekk fi bëre ba bëgg a dee, nga doon seen mag, nungu woo bëreeg ñoom. Te damay wax ne am na ci gone yoo xam ne ku leen fi bàyyi da nga leen a ragal. Ku fi bàyyi Sa Thiès, bàyyi fi Rëg-Rëg, bàyyi fi Boy Niang, bàyyi fi Moussa Ndoye, bàyyi fi xele bële dëkk Bargny, bàyyi fi sama doom bii Diène Kayre, yaa ngi dégg, bàyyi fi les deux, bàyyi fi ay mbay guy gi, bàyyi fi ku mel ni Rakki Tapha Tine ji, mais bàyyi fi Buur Siin, mais ñooñu ku leen fi bàyyi da nga leen a ragal.
Da nga leen ragal, ay xale.
Waaw, parce que dañu war di maye sens. Manga bi mu daanee ay magam ba ñu jeex, Manga dafa daan ay moroomam ba ñu jeex, mu ñëw daan ay magam ba ñu jeex, mu dellu daanaat ay moroomam, door dikk may ay rakkam sens. Waaw, Manga dafa dugg, dafa bëreeg booy palmeew grand combat, dugg biir Caaroy géej, daan Sele Jéey, daan Ndaata, daan Jibril Wàdd, yaa ngi dégg, wàññiku dugg Waalo, dugg Pikine, yaa ngi dégg, taxaw dugg biir Ndakaaru.
Bi mu daanee mbiite ñoom ba Fass jeex, Birahim Ndiaye daan ko, dafa taxaw samp jaaga sëkkatal Mbaye Guèye, le tigre de Fass.
Moom Manga.
Maa la wax loolu. Da ko foog ñu bëre. Yàlla sunu borom indil Mbaye Guèye Mor Nguer. Mbaye Guèye ne léegi na Manga bëreeg Mor Nguer mooy moromam. Su Manga daanee Mor Nguer ma bëreeg moom, su Mor Nguer daanee Manga bëreeg Robert. Ñaari camp yi noonu lañ defan. Yàlla sunu borom may Mor Nguer sens à 1981 mu daan Manga.
Mu daan Manga.
Stadium Iba Mar Diop la ko daane tàkkusaan.
Ndeysaan, ñi ngi lay jaajëfal, di sant bu baax ci ñëw gi la fekk fii sa débiteri bi, seq ak yow waxtaan, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di la bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj mu yëkkati jotaay.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama mag Alaaji Boukounta Ndiaye.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te may ko wér.
Amiin.
Ndax askan wi kenn gënu ko ci.
Ndeysaan.
Boo ku am ab yar la.
Ndeysaan.
Ku am ak ñépp jàmm. Te loolu ci la yar njabootam. Ci la yar ay doomam. Ci la yar ay sëtam. Ci la yar képp koo xam ne ki déggal nga ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Di ndokkeel sénégalais yépp. Di ñaan aussi ñun ñi nga xam ne ay béykat lañu. Nawet bi Yàlla nañ ko muurloo.
Amiin.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Di wax ni Sénégal 7. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ne mel ni Canal Horizon ak TV5.
Amiin waay.
Xam nga man boo may interview jox ma micro yu rafet damay kontaan.
Ndeysaan, waaw.
Damay bëgg fi mu ni. Mën naa wax ba suba ak yow. Lii mooy liggéey.
Ndeysaan, waaw.
Matériel bu fekkee da nga am métier bëgg cee tedd da nga koy aar.
Ndeysaan.
Micro bi dafa rafet kaar, macha Allah. Micro bi moo lay wax loo. Micro bi moo may jox appétit wax.
Ndeysaan.
Kon maa ngi ndokkeel képp kuy seetaan Sénégal 7.
Ndeysaan, waaw.
Di leen félicité, di leen ndokkeel, di leen wax nag ne fexe leen ba Sénégal 7 bii, bu ci kenn saaga ngeen di ko jàllale.
Déedéet.
Bu ci kenn leble, bu ci kenn fay bor. Képp ku ciy wax na ci wax lu baax. Ndax ku wax lu bon ñu di la seetaan, boo waxee lu baax ñu gën laa seetaan. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Di ñaanal Fàllu. Yàlla may leen gudd fan.
Amiin.
Yàlla may leen wér, Yàlla defal leen su di ñaanal nag tous les promoteurs. Di féliciter mbër yi aussi, di leen ñaanal. Di wax ni ñoo ngi ndokkeel sunu doom, sunu jarbaat muy Yankhoba Diattara bi nga xam ni moom la ñu dénk tey ministre sport.
Ndeysaan.
Di xale boo xam ni bii am na fit, am na ngor, am na jom. Premier dugg prison fii la nu yendu, ma ne ko bu subaa kaso ngay fanaani. Fee la toogoon fee. Bi muy laata yegg Thiès ñu jàpp ko. Mu taxaw ci ginnaaw président Idrissa Seck. Kooku Yankhoba nag sama produit la, ci télé bi laay waxee.
Ndeysaan.
Kooku maag Idrissa sunu matière la. Du fen, du wor, du jëw. Am na yar, am nay teggin. Kon maa ngi ñaan yéen journaliste yi, sénégalais yépp ak sénégalaises yi, nañ ko jàppale ni ñu jàppalee woon sunu rakk Matar Ba. Ba Yankhoba def lu raw li Matar Ba def.
Ndeysaan.
Ndax Matar marqué na empreinte am ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye noo ngi ñaanal Yankhoba, Yàlla na Yankhoba def lu gën li Matar Ba def.
Amiin, amiin.
Coupe du monde bii ñu jëm, Yàlla nañ dem final.
Amiin waay.
Rafet naa ci njortu nag.
Amiin waay papa.
Waaw, damay xaar ci fii ak semaine bi jeex laa bëgg a wax.
Amiin papa.
Ndax waxoon naa ci coupe d'Afrique bi.
Da ngay kon Sénégal 7 ngay waxee.
Ca RTS. Waaw, waxoon naa ca RTS, dañ ma invité man ak Daba Sey. Ma ne leen Sénégal dina dóor équipe bi muy finaalal jël coupe bi, waaye damaa bëgg bu ñu demee final Matar Ba nga jox ma billet, man ak Daba Sey nu seetaani, malgré joxuñu billet, waaye fekk na wax naa ba pare. Te li ma wax sunu borom dogal na ko.
Ndeysaan.
Kon maa ngi ñaan, wax naa ci Sénégal 7 ni fii ak quelques jours dinaa wax Sénégal équipe yi mu war a dóor ba dem demi-finale ak quart de finale, ba muy dem finale bu soobee Yàlla, incha Allah.
Xam naa ni ñiy voyante
Na ñëpp ñaan nag. Na ñëpp ñaan. Kilifa diine yi nañu ñaan, kilifa aada yi nañu ñaan. Di wax ni opposition bi nañu ñaan.
Surtout.
Waaw, surtout opposition bi.
Parce que opposition bii ma gis léegi, sama xel dal na léegi.
Ndeysaan.
Ndax man li ma bëgg Sénégal mooy ñëpp bokk ndey bokk baay. Opposition mënta ñàkk, ndax su opposition amut, pouvoir kenn du xam lu mu def.
Dëgg la.
Su pouvoir amut opposition, kenn du xam lu mu def. Kon maa ngi ndokkeel président Macky Sall ci silence bi mu jël. Ndax itam buur day jigam réew doom. Buur dañu ko daa tànn listixaar ko weer ak 15 fan. Buur dañ ko daa listixaar noor, lulli bu tooy, lulli bu tooy.
Buur.
Waaw, lulli bu tooy mooy bu asamaan si ndox mi bëgg a jeex, dañ ko daa listixaar. Listixaar ko noor bu kundung, listixaar ko ci digg nawet. Listixaar bu mujj ba ca digg nawet nag mooy wane ni guur gi mel. Waaye guurug président Macky Sall jig na Sénégal.
Jig na.
Li may ñaan rek, dimanche bi ñuy séenu, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Siteu, maa ngi lay ñaan, président fans club yi nga am yépp, fa président fans club bu ne na dajale ay fans club ba mu waxtaan ak ñoom. Ne leen sunu Yàlla mayee ndam bu leen damm sees, bu nu Yàlla xañee ndam bu leen damm sees. Papa Sow, lii ma wax Siteu, yow laa ko gën a wax. Dama bëgg président fans club yi ak président écrit yi, bu ñuy def open press, ñu takk ay rajo yóbbu fa sono, woo journaliste yi, woo boroomi xam-xam, ay kàngam, ñu waxtaan ak xele yi, wax leen stade bii nga xam ne mooy arène nationale ci 32 milliards, 32 milliards, ñu indil leen 62, ndax dañu def 4 avril 62, le 5 avril, le 6 fekk Léopold Sédar Senghor dafa invité chef d'état bu ñuy wax Diori ak Ben Bella. Ñu ne ko mënunoo ñibbi te seetaanunu lam, ndax ay africain lañu. Keroog fii nga jàkkaar lool muy CESAC, fii Banque de l'Habitat nekk, foofu la ñu bëree ñoom ñaar. Falaye Baldé ku bëree Doudou Baka Sarr, làmb ja eggut. Keroog Senghor bi mu ñëwee, Léopold Sédar Senghor ak ñaari chef d'état yi, baas lañ leen defal, amuñu stade, amuñu arène, ci course bi la ñu bëree, ñu seetaan làmb ja. Kon bu ñetti chef d'état toogee 1962, ci suuf lañ toog, ñu lal ay baas, teg ay bañi dénk, ñi si des jënd billet toog ci suuf ci beeñ bi. Booba ay sees amut, sees yi kaw su amut, sees weñ amul, ndax doyul, ndax booba stade Iba Mar Diop bii bant la. Kon bu ñu demee tey ba am arène nationale, ñu liggéey ko 32 milliards, maa ngi leen di ñaan yéen sama doom yi, samay soppe, samay xarit, ndax réew gone koy mujje, bu kenn yàqati stade bi, bu kenn yàqati, bu kenn damati sees. Loolu mooy sama recommandation. Di féliciter Bira Sène ak équipe bi mu àndal, di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi seetaan Sénégal 7. Xam naa sax dina am benn émission bu ma leen defal.
Bien sûr.
Boo xam ni bii ci démb laa koy delloo siwaat bu neexee Yàlla, incha Allah.
Maa ngi ñoo koy ànd.
Bu neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf Papa Sëñ Khadim, kontaan nañu bu baax a baax ci dalal la, fekk si la, ndax yow monument nga, école nga, lépp loo wax ci réew mi rek dañ ko war bàyyi xel te di ko jëfee. Mbokk internet yi, defe naa ñun ñëpp kontaan nañu, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.